Bienvenue sur TIV Info. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Waaw, man mooy adjudant Balde, nekk si adjudant Pathé Balde, nekk si brigade spéciale d'hygiène bu Tivaouane. Waaw, comme ni nga ko waxee, ñun bon ñu ngi gërëm waa Reptel d'abord, parce que ku la fekk si sa liggéey da nga koy gërëm. Man maa ngi rafetlu seen vraiment seen geste, seen teewaay ak seen acte bu ñu def, parce que vraiment nit ki moom bu nekkee ci dëkk rek, gis ne lii am na dara si dëkk bi, moom am na li mu war a njëriñ si dëkk bi rek, da ko war a def. Te kooku bu ko defee da nga ko war a sant Yàlla, da nga ko war a gërëm. Ñun aussi lii dafa nekkoon geste boo xamante ne kii nu ñu koy waxee, activité boo xamante ne dañ ko waroon defaat, maanaam defoon nañ ko, dañ ko waroon defaat far nag tombé ñoom aussi ñu ñëw si diggante boobu, ñu expliqué ñu ne amul problème. Maanaam fu mu toll nii boo xoolee ñaari action yu daje la woon, brigade bi da ko waroon a def, Reptel ñëw propose ñu ko, ñu ne leen acca ñu ngi ci yoon ba, maanaam Reptel dañoo fekk ci yoon ba, dañuy def ñu ànd ak ñoom. Moo tax man la maa leen di gërëm di leen sant si loolu. Am na ñeneen ñoo xam ne mënoon nañ koo def te defuñu ko, wala ñu mënoon nañu ko bañ a def defuñu ko. Moo tax man leen ma leen di gërëm. Et en plus aussi dafa am ay xale yoo xam ne ñu ngi si dëkk bi di ànd ak ñun di pompe, parce que effectif bi du effectif brigade bi rek. Am na ay ñu ñuy wax volontaire, maanaam boo xoolee jamonoy gàmmu ñu doon ànd di pompe, ñooñu tamit ay xale yu góor si dëkk bi la. Xëy na amuñu jumtukaay yi ñu mën a joxe, mais am nañ seen i doole. Moo tax ma leen di gërëm aussi di leen sant, parce que dañ koo def ngir seen i wàllum bopp. Ñun dañoo ñëw ñu ne noonu nañ dem, suñu liggéey la. Ñun moom ñu jox ñu dara, ñàkk ñu jox dara, moom ñun moom fii la ñu war a taxaw. Mais ñoom loolu mënoon nañ cee bañ a fekk, mënoon nañoo toog, parce que heure bii nii, comme li ma wax rek, ñëpp ngi préparé wu koor, mënoon nañoo dog seen kër yi jàpp seen njàmbur. No lii liggéey service d'hygiène la. Comme xam nañ ne aussi ñoom dañuy ànd ak ñoom si jamonoy gàmmu, gis na ne ah wax dëgg Yàlla ñoom tamit fii la ñu mën a xeexee corona bi, amal nañu njëriñ, ñu ñëw ànd ak ñun ñu dem. Ñu ngi leen di vraiment remercier si seen geste boobu, parce que li ma la wax rek yombul nga am pas-pas wala nga am xalaat bu mel noonu nga def ko. Kon kooku nag bu defee loolu nag da nga koy gërëm di ko sant. Léegi ah tey moom def nañ marché bu ñuy wax marché commercial. Suba dañuy continuer activité bi, maanaam am na suñu nu ñuy wax itinéraire bu ñu ciblé, dañuy continuer marché Kër Matar, après ñu dem gare routière. Noonu la def sur le faut bu ñu si mënee def les services lu mel ni police, gendarmerie, eaux et forêt, sapeur pompier, yooyu ñu mën leen ci boolewaale. Et ensuite ñu xool lieu yoo xamante ne comme marché ndaw yi ci biir dëkk bi, buñ ko mënee defaale ñu defaale ko. En tout cas de toute façon ñun fu mu toll nii xees bi encore maanaam dañoo reprendre à zéro comme nu ñu doon def. Fu mu toll nii daal ñu ngi si. Te en plus que comme li ma wax sànq rek, brigade bi brigade départementale la, ñu ngi si département bi yëpp. Fan yi ñu ngi woon Fass Boye, Diogo, Xonk Yoo, Daara Xudus ba Morolan. Loolu yëpp dañ fay jaaraat bu ñu Yàlla mayee possibilité yi, dañ fay jaaraat delluwaat defaat ko, continuer waat activité yi. De toute façon daal ñun nous sommes disponibles à tout le monde. Ñi am xalaat wala xel ni waa Reptel, ñun ñu ngi nii taxaw disponible. En plus aussi bon ñu gën a rafetlu aussi, ñu gërëm surtout suñu médecin chef du district, parce que tey jii nii suñu oto dafa amoon problème, mu ma ñëwee ma expliqué ko, mu ne ma amul problème, même sa oto bu baaxoon sax bu la neexoon da nga naan oto bi laa bëgg a yóbbu, doo ma la si wax dara. Nii la ma joxee caabi ji, ma ñëw jël suñu chauffeur ñu dem liggéey. Kooku aussi ku disponible la, mun nañ ko, ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que vraiment moom tamit xeex bi moom bu mu commencé ba léegi chaque jour loo wax rek mu ne la service d'hygiène lii, service d'hygiène lii, moom du déplacé wu sax le plus souvent te àndul ak ñun. Donc nag boo xoolee équipe la war a doon, moom mu ngi respecté équipe boobu, ñu ngi koy gërëm di ko sant si gestes yooyu aussi.
Produit bi c'est pas nocif?
Non, produit bi c'est pas nocif, c'est un produit désinfectant. Te boo xoolee sax sànq, boo xoolee bu ñuy démarrer loolu lañ doon waxtaan, jarul ñuy laal ñoom seen loxo, bu ñu laal miir, bu ñu laal dara, parce que germe bi xamoo fan la nekk, virus bi xamoo fan la nekk, mun na am moo ngi si miir, donte sol nga gant wala protégé wu nga, wóorul bu laal miir bu la produit kii bi, produit bi mooy jiitu si fi nga nekk nga ànd ak moom. Bii du comme par exemple kii insecticide yoo xamante ne da ngay pomper di reculer nga bañ mu kii la. Bii moom bu la neexee da li lu ñuy recommander sax que nga pomper pare avancer ak moom, maanaam fi nga teg sa tànk na fekk produit bi jaar na fa ba nga teg ko. Boo xoolee bon donc du fa jom rek jàngoro gi nekkee day fekk mu dee ba pare yow nga doog a dugg. Noonu la ñuy def. Lii désinfectant la, amul benn gàllankoor si kii bi si wàllu wér-gu-yaram.
Baax na, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Li nga xam mooy dëkk bi, mën nañu ni tey jii yéen ñun wéetuñu ci ak di gërëm ki nga xamante ni mooy adjudant Balde, di rafetlu ñoom tam aussi tamit seen taxawaay ak équipe bi mu àndal yëpp, parce que mën nañu ni tey jii lii bu yembee rek ñoom ñoo ci jàpp. Di gërëm aussi tamit ñi nga xamante ni mooy bureau Reptel bi yëpp, secrétaire général, di nuyu aussi tamit ki nga xamante ni mooy Babacar Fall, mooy trésorier bi, Cheikh Tidiane Ndiaye nga xamante ni moom mooy yor sage, ki nga xamante ni mooy Sagay moom mooy yor relation extérieure. Donc ñu leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant ci liggéey bi nga xamante ni ànd nañ ci ak association Reptel bi yëpp. Donc ñëw fii di def liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey bu mucc ayib bi nga xam ñi ngi koy def pour jàppale li nga xamante ni moom mooy Covid 19 bi mu jóge biir réew mi, jóge ci biir Tivaouane. Ñaan Yàlla te yam liñ ci jot a gis ñu bañ koo gisati. Loolu moom moo ñu waral suñu combat bi ñuy def pour di jóg pour jàppale waa Tivaouane yi.
Gis nañu ni première phase bi mi ngi nekkoon confection wu masque. Def ngeen 2000 masques, mu am yeneen 1000 masques yu war a ñëw. En tout et pour tout mu war a nekk 3000 masques. Tey ngeen ñëw ci désinfection. Est-ce que dafa am ay partenaires yu leen jege yoo xamante ni ñoo leen di jàppale ci xeex bi, wala si seen ay fonds propres ngeen di defee seen ay actions?
Si, am nañu ay partenaires. Ñun suñuy partenaire mooy suñuy membre.
Waaw.
Waaw, suñuy membre.
Waaw.
Ñooy suñuy papa, ñooy suñuy partenaire, ndax suñuy membre ñoom ñoo génnee li ñu am, jël ko teg ko ci table bi. Lépp lu ñu mën a dépenser rek suñuy membre ko génnee. Donc association Reptel li ñu am nii amu ci kenn koo xamante ni tey jii jàppale nañ ci li ñuy liggéey bi ñuy def. 3000 masques yi ñu defoon, 1000 masques yi génn ba tey jii commencé nañ ko kii, commencé nañ ko joxe. Tey jii rek joxe nañ ci ay masques yu bari. Kon tey jii 3000 masques yooyu aussi tamit génn na, lépp génn, parce que tey génn nañ tey jii 1080 masques. Donc de jël nañ ko ba paqueté ko, commencé ko di ko joxewaat ci biir dëkk bi. Kon loolu ñuy def loolu yëpp, membre Reptel yi ñoom ñoo ñëw génne kenn ku ci nekk la nga am, ñu teg ko ci table bi, ñu ñëw jël nekk ci combat bi nga xamante ni moom mooy xeex Covid 19 bi ci biir Tivaouane.
Gis nañu institution yi boole ngeen leen ci, dem ngeen préfecture, dem ngeen police, dem ngeen hôpitaux yi. Dem ngeen la mairie de Tivaouane. Le maire Mouhamadou Diagne Sy Mbengue recevoir leen, waxtaan ak yéen. Est-ce que jamono ji ban kàddu pour yow moo gën ki ñu jox ko askan wi nga xamante ni ñoo dëkkee Tivaouane ngir ñoom ñëpp ñu soobu seen loxo ci xeex bi nga xamante ni moom la ñuy xeex Covid 19?
Waaw, mais Xasim, macha Allah, li nga laaj bi laaj bu am solo nga laaj. Pour indi la benn firnde rek, mooy bi ñu demee ba dégg ni tey jii am na loo xamante ni dugg na biir Tivaouane, defe naa ni amul ku di yeewoo biir Tivaouane te sa xel tiit te tiitoo. Bañ ko déggee ñëpp tiit. Kon donc su fekkente ni dégg nañu lu ñu mel, ñëpp tiit. Kon la ñuy def mooy que ni ñaan Yàlla fañ ko déggee ca la mu yemoon mu yem ci loolu, ñu continuer, ñëpp mën a génnaat nekkaat ci dëkk bi, ñu dem doxi suñu soxla, ñu war a liggéey liggéey, activités yi doxaat, ñëpp nekkaat ci jàmm. Donc wax dëgg Yàlla, ñun tey jii li ñu mën a wax mooy que ni li ñuy xeex, c'est normal ñu xeex ko, parce que war nañoo xeex li nga xamante ni mooy Covid 19 bi mu génn ci biir réew mi, génn ci biir àdduna bi, rawatina ak Tivaouane gi nga xamante ni fi lañ dëkk.
Waa Tivaouane loo leen di wax?
Waa Tivaouane di leen gërëm, di leen sant, di wax ni tam aussi tamit kenn ku ci nekk na nga génn xeex def ci combat bi, dugg ci. Képp koo xamante ni Yàlla may na la nga mën cee sóobu, nañ ci sóobu, ñoo jege waa service d'hygiène. Donc ñu def li ñu def, ku mën a defar ay masque nga defar ay masque. Mais xaas ma am lu ma ci yokkaat tuuti.
Waaw.
Am nañ ay membres yoo xamante ni ñi ngi ci biir association bi, ñi ngi defar 1000 masques. Gis nañu membre yoo xamante ni ñi ci association bi, koo xamante ni membre la ci association bi, di defar 1000 masques.
Te bokkul ak yéen li ngeen.
Te bokkul ak ñun li ñu liggéey.
Absolument.
Nii nekk ci association bi defar ay 200 masques, ñi defar ay 150 masques, ñi def ay 50 masques di ko maye ci biir dëkk bi. Loolu rek mën nañu ni lu rëy la ci ñun, parce que loolu tey su amee rek, c'est parce que ànd bi ñu ànd moo rafet, te ànd bi nag du kenn ku dul waa association Reptel, parce que ginnaaw Yàlla ak yonent bi di fi am lépp ñoom la. Waaw, lépp ñoom la. C'est-à-dire amu ci kenn koo xamante ni tey jii jàppale nañu, soutenir nañu ci liggéey bi nga xamante, combat bi nga xamante ni ñi ngi koy xeex ci Covid 19 bi. Lépp membre Reptel yi ñoom ñoo def seen xaalis, def seen i lépp, ñëw ñu defal taxawaay bi.